Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nekkoo leen si saako sax.
Damay ragal mu laalaat ko sax saa yi.
Ay,
Na génn.
Balaa nga lay bëgg rek la rek mënul bëri.
Siteu na arrière dem saako am avertissement.
Plaqué rek la bëgg, foofu plaqué rek lay wër.
Mais Siteu mënul nengeñ nag, loolu du ko arrangé.
Day daal.
Loolu du ko arrangé, njool la.
Bëtt bëtt, waaw. Am kay.
Waaye kii bu bëtee la da koy xëcc, buy bët la du ko xëcc mu wàcc.
Non, Siteu jàmbaar la de.
Plaqué rek.
Siteu bu toog bu toog kii ooy Siteu, oh Siteu, oh.
Mënu ko jàpp.
Lac de Guiers. Allez Siteu. Waaw Siteu jàmbaar
Mu tey lan nga koy conseillé?
Xëy na la en ralentir bi la yàq na combat bi rek.
Mais est-ce que xam nga Siteu bi daa niin?
Daa.
Siteu daa niin de.
Barki Sey Lac de Guiers bis bu niinee tey nga niin ba waa géej waay jàpp ko bis bu niinee tey.
Siteu.
Ba pare Lac de Guiers bu niinee dégg naa CNG waaw. Ba pare Lac de Guiers dégg naa bu niinee waa CNG dañ ko supprimer si làmb ji, dañ ko suspendre.
Ngema bi wàcc na.
Bëre bi yaakaar. Day tenir 90 minutes.
Waa ji miin na ko quoi.
5 minutes.
Wala dóor bu baax ay daw daw.
Waaw, mais bëri na.
Mais Siteu conseillé nañ ko.
Mais nag jeexal na fi ne nii.
Siteu dafa sonn. Dafa sonn, dafa sonn.
Waaw, yow doo taxaw nga bëri.
Yàlla. Ah Yàlla.
Kenn du wax nag daa daw.
Xoolal ak yow.
Lac bis bu niinee, Lac bis bu niinee, CNG dañ koy génne, dañ koy suspendre. Waa CNG dégg naa nee nañ Lac bu niinee dañ koy suspendre. Ah. Te dañuy
Siteu day noppalu pour tegal sa làmb ji.
Waaw. Waaye baax na, waaye baax na, na dóor rek, na dóor rek. Eh. Barki se Lac dafa bay niil sax, Lac dafa bay niil, Lac daa dafa bay niil.
Siteu bul def loolu waaye ah.
Situation
Xoolal première songal.
Gisoo ni muy nokkee. Du mën a ñëwaat, foog mu dem naan ndox.
Eh.
Day ñëw, day feeñ de.
Siteu na, Siteu jàng na boxe, Siteu jàng na boxe de.
Booy la dégg kuy bëre moom di nga sonn de. Booy ah sa Modou Lo première kii ba. Gis nga Modou Lo ni mu doon kiiwee. Lat dafa naqaree bëreel.
Doole ci biir la ne.
Te dafa am doole.
Boo gisee da nga naan Mata yaram bi dafa dagg doole dañ ci biir.
Lat de wóor naa lekk naa suñu géej bi mu tëll ni rek di ñëw. Nee na ni mu toll. Nee naa kii tax muy taxaw ak mbëri laa xam.
Siteu moom instant yii mi-temps rek la
Waaw.
Mi-temps.
Sa garde bi.
Ba mi-temps ngay 10 minutes.
10 minutes la wala.
Lac moo war woon a seetaan sax lamb ji de mi-temps.
Pour la dëgg laalul si daa
Ah.
Bu defee 10 minutes après 5 minutes la ñuy defaat.
Non, ñaari 10 minutes ak benn.
Eh Siteu Bu ñu
Loolu. Ah, bu def nii waay. Oh. Ah non, mi ngi jël coup perdu, coup yu bon lay jël instant yii.
Da ngay wàccee sax.
Wax na dëgg nag, situation
Voilà.
Dalay napp, dalay napp.
Soo nii lay bëree. Nii lay bëree.
Ah, Siteu bi, Siteu ak li mu wax si signature bi yëpp. Benn jooy bi anam.
Waaw, mais signature dañu xumbal rek.
Wala ñaari jooy la.
Waaw, mu tëj fépp.
Freiné bëri bi la def boo xam ne bii nga indi.
Parce que pied gauche bi mu jiital
Waaw, xool nga diggante.
Dugg na de.
day daanu de, dugg na kay, day daanu.
Yow si da gars yi du ragal nag de, barke alxuraan moo tax mu neex ma.
Mais nu jógee sotti côté saako yi.
Non, fii baax na.
Mi-temps.
Mi-temps. Waaw. Bakkan bi rek. Yaa ñàkk fayda.
Sa turandoo sa turandoo nan la tudd?
Laa bëgg a waaxu de.
Pour man Ababacar Mbaye la tudd.
C'est le gauche bi la war di defar ba mu mool di ko dóor normal.
Je m'appelle Assane.
Bu rab bi fu muy jógee mën na def erreur, mais gauche bi saa yu jógee daa war a dal
Baax baaxaa. Salbe sañ naa waxaat, Salbe sañ naa waxaat. Salbe, xam nga loo war a def fi mu toll? Dem jaay ji jaabare.
Waaw, boobu daa war normal chaque jour.
Dem jaay ji jaabare marché pour le Fouta yi.
Eh, Salbe da lay feeñu de.
Noo feeñu. Salbe, dama nga jaay ji jaabare nga bàyyi ci làmb.
Salbe da lay feeñu de, daa am xam-xam.
Salbe, bàyyi làmb yi te dem jaay ji jaabare. Demal nga jaay ji jaabare marché Thiaroye yàgg pour le Fouta yi. Waaye làmb boo wax mu dëgg.
Bëreel.
Siteu bëreel nag te bàyyi wax ji ah.
Salbe na noonu la aaye. Salbe noonu la aaye. Salbe daa aaye de, day wax day wax nit ñi di ko dëpp.
Bu dugg de, bu dugg de.
La nga rek xàcc bi xàcc. Woy.
Waaw waaw.
Lay toog.
Lac de Guiers ndanam bi tamit du bëri.
Ay Lac de Guiers tey war nga am gàcce bu arbitre bi ne fin temps.
Mais nag xale ak mag bokk.
Ñaata minute des na 19.
Ah waaw, yàlla baax na.
Ah kon si da lay daan.
Non, 20 minutes après.
Yàlla baax na, Lac de Guiers doo saa saaxee li ci des.
Ñaari Ñaari 10 ak benn 5 muy 15.
Loo am jël. Waaye Siteu moo am jom nag.
Xanaa ku ne 25 minutes la.
Ku ne 13 13.
Waaw, Siteu kenn doo ko sañ a fay 25 minutes. Fii soo ko fay sax sañ nga ko fay 50.
Waaw billaahi, Siteu bàyyi wax ji ko bëre. Ah.
Ñu koy nax.
Boxeur de grand boule la.
Yey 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 yàlla. Eh yàlla yàlla yàlla. Allah na kirayo.
Ay Lac de Guiers buñ la daane sendal bi nga.
Way Siteu. Way ay yooy dugg na ko.
Mais Siteu mi am na expérience day wàcc.
Waaw waaw. Allez Siteu.
Wala Siteu mi.
Lac de Guiers mi ko fekk fi mu ne daan ko barke Sëñ Tuubaa.
Wuyaa dugg na ko oh. Am na ko de.
Am na ko kay.
Dóor Lac de Guiers.
Daa doo gor. Waaw Lac de Guiers nag moom.
Mënul bëre.
Waaw Lac de Guiers xaaral ko bu ko kenn laal. Laal lañ ko.
Ah. Wala promoteur dina ko tëggal ci combat nga foog. Promoteur bu am courage ba mel ne Alo Bombaay nga tëggal kii combat. Waaw baax na. Xam nga Alo Bombaay benn yoon la ma sa am bës ci àddina. Alo Bombaay ba fay den jógee Inde ñëw Sénégal, nga xam ne lu fay den wax ci Inde rek moo ñu koy firi ci olof. Fay den ñibbi na de, waaye ba tey mi ngi 2S. Chaque mercredi bu midi jotee boo jàppee 2S fa nga koy fekk mu naan caméraman yi dañuy tayal ba montel ko caméra yi dem tëdd nelaw. Mu jàkkaarloo caméra yi naan Madriana moo jur Xadriana, Xadriana moo jur Finja, Finja moo jur Xinja, Xinja moomu nag bi muy génn clip bi mi ngi nekk ah Bombaay.
Combat Siteu ngay wax waxu yéen doon.
Ah combat bi kat comme nii na ñii nii rek nii rek nii rek nii rek. Neex na nag.
Combat daa neex pourtant.
Alo Bombaay mi ngi Finlande. Waaw si dem Finlande bari na nag ay maada ba moo tax way sama doom jàngal boo màggee imposé papi yow góorgóorlul xanaa xooloo li may daj.
Day def 5, day def 5 minutes.
Aline Kassé moo yor caabi ji, caabi ji tëj ko mu fay. Ali caabi ji Abdouras moo doon way génn si télé bi duggaat ci télé bi mooy su ma jógee ñu naan ma dof bi dof ma mbëggeelam daa duggaat ci télé bi fay mu fay naan day way xuri xuri daanu na si teen. Ma ne ko xuri daanu ci teen, yow yaa daanu ci teen, yaa fay ba ko ñoom bay ngay fay.
Am na expérience.
Ah xëy na bay deen bu jeexee fi lamb ji dina jeex.
Siteu tamit bu pare dinañ ko defal salaam Balla Gaye boobu noonu, Balla Gaye naan tous tous. Bu dee bu ñuy tax tous.
Waaw.
Waaw. Siteu dugg na cour des grands ba pare.
Donc lii war ko def sax, daa war a concentré wu défendre.
Loolu ay moo mën a.
Da koy tojal, da koy tojal. Da koy tojal, da koy jaxase ak àdduna. Da koy tojal instant yii.
Siteu maximum de concentration.
Moom la dëgg di jël ay loxo di ko dóor si ginnaaw.
Daa bari doole yow. Siteu Lac de Guiers dafa bari doole, defal nànk.
Mais nag xam nga wala. Siteu nii li muy wàcc.
Surxal de.
Daa bëgg a surxal de.
Waaw.
Lac de Guiers da ngaa bëgg a surxal de.
Ah. Mu ngay dóor. Siteu yaa am jom nag. Siteu yaa am jom. Sax Saaxe leen combat bi, na ku ne joxe li nga am mu jeex. Temps baa ngi jeex, moytu leen niin.
Non, arbitre bu arbitre soufflé de. Arbitre maandul de.
Arbitre bul sifflé.
Non, na arbitre maandu ba.
Loolu problème bi.
Mais boy, Siteu bu bàyyi ko quoi.
Eh, lu tax mu jeex yow? Waaw, lii lan la yow?
Combat bi daa jeex. Lac de Guiers moo daan.
Yàlla nag. Yàlla, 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 yàlla. Yàlla mën na lépp yàlla. Wala de gerte moo bàyyi nag dem defi mécanicien. Chaque combat nii rek, nii rek, nii rek. Ah, yàlla baax na. Yàlla baax na, yàlla baax na. Nañ dem ci xew mama vulgaire bi. Nañ leen dem ànd ak Karbala dinañu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.